الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xàq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole baal. Di ndokkeel ñëpp ci weeru màgg bi ñu dugg, mi weeru koor. Di ñaan Yàlla lépp luñ ci jaamu, yal na Yàlla nangu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunu jotaay bii nag, li ko waral di fàttaliku góor gu màgg, di góor gi Alxaaji Malick Baawo, bi nga xamante ni nii addunaam yëpp daf kaa jagleel alxuraan. Lépp may wax ne lépp lu mu waroon def, def na ko. Damay wax ne ndawam yëpp def na ko si jàngale alxuraan. Mu nekkoon koo xamante ni nii amul guddi, amul naaj, alxuraan rek moo koy teeloon. Moo waral tey sunu jotaay bii ñuy waajal nag bis boo xamante ni nii moom lañ koy jagleel, di bisu ñaan. Yàlla dafa def nag ñun daara ji am nañ ay bëgg-bëgg yu mag ci daara ji. Falan toll nii, ndax Yàlla dafa def góor gu mu génnee àdduna, mu fi bàyyi woon benn taalibe bi ñuy wax sëñ Baaba Fay, mu nekkoon suñu magu daara, moo fi nekkoon ak ñun, nekkan bi rafet nag. Bi mu fi jógee, mu xëy xëy Yàlla def mu am bërëbam. Bu mu xëyee nag, mu daan ñu fi bàyyi ñu nekk si daara ji, man ak sëñ Mbay. Waaye ñu xool dama dem ba nga xamante ni ñoo xam ne daara ji daal il faut ñu séparer ko ak kër famille bi. Si lañ nekkoon na waxtaan si ba jubóo si lañ ko xaaj. Léegi ñu def fii ñu nekk nii mooy daara ji. Léegi ba dee xool bi ñu tàmbalee léegi si wàllu njàng, daanaka damay wax ne def na 5 at wala 4 at, waaye fi lan toll, ndax ba tey daara cosaan bi mi ngi fi, muy daaray xëy di yelwaan, ba tey mi ngi fi, waaye am na ñoo xamante ni ñi ngi fay te duñ yelwaan. Waaye suñu bëgg-bëgg yëpp mooy internat boobu nga xam ne ñu ngi koy mbëgët ba nga xam ne tàmbali nañ ko sax, waaye amagul yenn doole yi, waaye ñu ngi si. Ndax lenn mën na manqué min espace, mais am nañ espace léegi, mooy fi ñu nekk tey di ko def. Te tey boo dee xool ñi yelwaaniwul sax ñu ëpp, waaye du ñu xëy rek daal di raye daara cosaan bi, déedéet. Boobaa dafay doy waar, ndax ku nekk da ngay fàttali la fal. Moo tax du ñu xëy rek daal ne yelwaan dafay jóge, déedéet. Dañuy def nànk-nànk ak moom rek ba xëy lu ñu bëgg ñu am ko. Te Alxuraan di wax rek: wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasib. Damay wax ne aaya boobu sëriñ daara ñoo ko moom. Waaw, daara moom boo si nekkee, tabaarakallaahu, bul si séntu dara. Yow na nga jàpp ne yow Yàlla moo la attan, Yàlla moo la attan. Waaw, waaye nit attanu la. Moo tax sa lépp na nga koy jox, da nga koy jox suñu borom tabaarakallaahu wa taala. Waaw, yow say mbir yëpp na nga jàpp ne suñu borom moo ko yor.
Moo tax loolu si leen nekk nii di góorgóorlu. Ñu xam ne ki ko yoroon moom gënoon na metti leen, ndax bu nu gestee su ginnaaw tuuti rek, yàggul dara, bu daan jàng bu daan taw dañ daan wàcc. Waaw, dañ daan wàcc ndax ndox mi bu guddi masaan jot, bu daan taw, xale yi daawuñu tëdd, daawuñu nelaw. Loolu lépp tey weesu nañ ko. Tey léegi am nañ suñu bërëb boo xam ne buñ lay jàng kenn duñ déranger, mooy fi ñu nekk nii. Te loolu lépp ñoo si nekk di nab ndabi di góorgóorlu, tabaarakallaahu, bi egsi fii ñu egsi. Moo tax ñu bëgg daal, xam naa ne si ñëpp jàpp, ndax ñi ngi am ay bëgg-bëgg yu mag yoo xamante ni daara ji mu ngi koy bëgg. Ñu ngi si nag di góorgóorlu, ñaan Yàlla rek, yal na Yàlla jàppale ñu si, ndax fu ñu bëgg egg si daara yu mag yi nga xam ne moom la Sénégal am, bëgg nañ fa egg, ndax góor gi mérito na ko, ndax liggéey na ko. Waaw, liggéey na ko. Loolu nag, projet boobu nag, ñu ngi koy yëgal mbokku taalibe yépp. Bokk na si nag lii ñuy def nii, gën a yaatal communication bi, mu jàll si ñëpp, si mbokku taalibe yépp. Damay wax ne ñun ak waa daara ji ñoo mën a defar daara ji. Incha Allah, ñi ngi si di leen tàllal loxo, tabaarakallaahu. Damay wax ne li Alxuraan di wax: wa kalimaatillaahi ulya wallaahu azizun hakim. Ndax kàddu baatu Yàlla moom mi baat Alxuraan si kaw la jëm, amul li ñu naan amul tànk ginnaaw. Kon incha Allah ñu yemal fa la kàddu yi.
Asalaamaaleykum. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di nuyu Fanjaay Baawo, di nuyu Mansour Baawo, di nuyu Serigne Bay Baawo ci daara ji. Ñoom ñëpp ñi ci daara ji lañ nekk, jàpp ci lool, ak Amisi Baawo mi toog. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu taalibe yi. Ngeen gën a góorgóorlu seen njàng. Sëriñ yi leen yore sonn nañ torop ci bëgg ngeen xam, te xam ngeen, macha Allah, fu ñu leen woo rek di ngeen fa am ndam, ndaxte sonn ngeen. Ñu ngi leen di jàngal bu baax. Ah, ki ko yoroon tamit noonu dong la ko bëggee woon, moo tax it ñu ngi koy doxale noonu, ndax jànge na ñànge Dakar ga ca ginnaaw Touba Toul, jàng na fa alxuraan, jàng na fa xam-xam, jàngale na fa tamit ba ñu joxoon ko ay taalibe, mu ñëw Tëngéej, foofu la jëkk a jaar. Bi fi jógee mu ñëw Pikine, Wakhinane 3, jàngale foofu, def na fa 10 at. Bu fa jógee mu dem ginnaaw raay, jàngale fa, am na fa 10 at. Ñu demaat Medina Gunaas, mu jàngale fa, benn at la fa am. Ñu ñëwaat Pikine, yàgg fi lool. Ci la ko Yàlla mayee màkkaan mi tey ci fiiñ mi, mu nekk ci, nekk ci rek, nekk ci lool, sonn torop, wax dëgg Yàlla, di jàngale, di jàngale xale yi tamit, di ko jàppale, ay doomi boppam, ay sëtam, ku ci nekk tey taalibe te nekk mag rek, jàpp nga ci daara ji di ko jàppale. Yoroon na 70 taalibe, lu ko ëpp sax yor na ko. Waaye boo masaan wax mu ne: "Man duma sonn, duma dem fenn tamit, duma dagg paas di dem Dakar gii, te doomi jàmbur yi rek ñoo ma ñor." Te xale yaa ngi ci tey jii. Waaw, ah, bisam bi nag 16 fan la ci daara ji, ñu di ko defal ñaan. Xale yi nañ laxasaayu baax, jàpp ci. Taalibe yi tamit dina ci am ci ñoo xam ne dinañ tari, jàngal nañ leen jàngal noonu rafet, demuñu fenn, ñu ngi leen téye bu baax, di leen jàngal, góorgóorlu ñu bu baax tamit, ñu bëgg ñëpp jàpp ci. Ah, Fanjaay, bis baa ngi noonu. Waaw, ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi ciy woo waa koñ bi, di ci woo mboolem jullit bu naan asadu anna Muhammad rasulullah. Ñu ngi leen ciy woo, ñu ngi leen ciy woo yéen ñëpp ngeen teew si. Di ci woo magi daara yi, di ci woo kilifa yi, di ci woo ñëpp. Ndax nag am na taalibeem yoo xam ne ñi ngi fii, am na yoo xam ne nekkuñu fi, bitim réew, na ko ñëpp dégg. Waaw, na ko ñëpp dégg ci bis bi. Wasalaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, yàlla nañ Yàlla boole baal. Di ñaan Yàlla koor gi ñu nekk, lépp luñ fi jaami Yàlla, yàlla na ko Yàlla nangu si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee rek, fa tabaarakallaahu, bis baa ngi noonu. Lu fi si suñu Mansour Baaw daal di wax, suñu yaay Muti Fall daal ko fi wax, fa tabaarakallaahu, dañu ñëw rek daal di mottali. Bu ko defee bis baa ngi noonu, mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, sëñ bi jàngal leen, fa tabaarakallaahu, ñoom ñoo moom bis bi. Ñoo ngi leen di ñaax si bis bi, fa tabaarakallaahu, yéen ñëpp ngeen takku, yéen ñëpp ngeen taxaw si kaamil yeeg alxuraan yi yëpp si bis bi. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi koy yégal waa quartier bépp, di ko yégal autorité yëpp, di ko yégal chef de quartier bi, di ko yégal imam Touré, imam Alxaaji Omar Touré, fa tabaarakallaahu, jàkk juma fiñ bi. Nga ñëw si jàkka ji, fa tabaarakallaahu, mi imam Ñang, ñu ngi la koy yégal ak njaboot gépp, fa tabaarakallaahu. Di koy yégal, di si tudd ku mel ni imam Maawu ki Siis, Alxaaji Asan Gueye, Alxaaji Badara Ndiaye. Ñooñu bu leen tuddee rek, fa tabaarakallaahu, tudd na ñëpp. Di tudd, di ko tuddee tamit, fa tabaarakallaahu, di ko yégal bàjjenu gox bi, bi nga xam ne moo nekk fiñ miic. Ñu ngi la koy yégal ak mbootaay yi yëpp, daayira gi yëpp. Ngeen xam ni daara ji seen daara la, fa tabaarakallaahu. Nga ñëw, fa tabaarakallaahu, su autorité yi, ñu ngi leen koy yégal bu baax a baax. Di leen sàkku yéen ñëpp ngeen teew, ñu ngi leen si invité. Fa tabaarakallaahu, ngeen xam ni góor gi, fa tabaarakallaahu, moo nekkoon leelu alxuraan si fiñ miic. Moom moo fi njëkk a taxawal daara alxuraan. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla te ko rendre hommage si bis boobu. Fa tabaarakallaahu, mbokku taalibe yi daal, fa tabaarakallaahu, ñoo sos bis bi. Bu ko defee, fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen si gën a woo si seen taxawaay, si seen pas-pas. Ngeen teel a ñëw, fa tabaarakallaahu, comme ni ko Mansour waxee rek. Waaw, bu ko defee, mbokku julli ji, ñoo ngi leen di fàttali bis bi, le 17 avril la, 16e édition. Ñoo ngi koy defee si buntu daara ji, si wetu jàkkee fiñ miic. Bëgg nañ bis boobu rendre hommage ñi nga xam ne wóole lañ woon góor gi Sidil Xaaji Malick Baawo. Bu ko defee ñu lim si ku mel ni Alxaaji Ndiasse Dieng, Mohamed Camara, ñu daan ko Duu Jaata, Mohamed Duwaaye Sall ak Souleymane Jiite ak Jabel Mbay. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen di bëgg a rendre hommage, ñaan leen Yàlla, Yàlla xaar leen àjjana si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem jullit. Bëgg nañ suñu xëyee suba wàcc ay kaamil. Bu ñu wàcc ay kaamil, def ay dokk, ñaanal Alxaaji Malick Baawo. Bu ñu demee ba 2 heures, 14 heures, fa tabaarakallaahu, xale yi commencé di tari alxuraan, di tari alxuraan. Fa tabaarakallaahu, bu xale yi arrêté, am na ku ñuy jël si nga xam ne Sëriñ Malick Baawo moo ko jàngal alxuraan, moom mooy waxtaan ak mbooloo mi, waxtaan ak mbooloo mi, fa tabaarakallaahu, ba 5 heures. Bu 5 heures jotee, ñu julli 5 heures ba pare, lal mbalaan bi, fa tabaarakallaahu, def wës fa. Ñu ngi si wóor yëpp, di si di gën a woo, fa tabaarakallaahu, imam Mawuk Siis, nga xam ne moom moo yor xadara bi, wës fa moom moo ko yor, fa tabaarakallaahu. Kon ñu ngi woo sunu baay Alxaaji Mamour Baawo, mi nga xam ne mooy rakk góor gi. Lii góor gi def fii fiñ mi, fa tabaarakallaahu, moom moo ngi koy def sa Pikin, fa tabaarakallaahu, daara ju mag. Bu ko defee ñu ngi ko si woo ak njaboot gépp ak képp koo xam ne rek mbokk góor gi nga si famille beeg yëpp. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.